خطاب قلبي لمن
لا سلمني من الردى وبعتي بأكرماني. خطاب قلبي لمن لا سلمني من الردى وبعتي بأكرماني.
Allah waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen balox te balaq ñëpp, di ñaan buur bi tabaraka wa taala boole ñu jégal. Ni ñu ko fas yéene waxtaane waxoon woon léegi rek ci suñuy njëlbéen kàddu gi, muy kàddu yoo xam si dañ koy yëkkati bala ñoo tàmbali kàddu gi, muy kàddu jéggulu ci suñu sëriñ, Sëriñ Amar Diagne. Di ñaan Yàlla nag kàddu yi nga xam si ñi ngi koy fas yéene yëkkati ci waxtu wii, suñu borom bi dimbali nañu, dimbali ñu ban man koo eggale. Lu si jub nag nan xam ni ndimbalu suñu borom la, lu si juba nan xam ni doomu aadama moo matut. Kàddu gi nag nee naa jataay bi kàddu yi Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim munu fee ñàkk ci jataay bi. Kàddu yi Serigne Amar Diagne munu fee ñàkk ci jataay bi, ndax liñ bëgg ci jataay bi faaw rek nii rek la mën a demee. Muy kàddu goo xam si ñun buñ leeralee liñ bëgg a leeral ci kàddu gi, ku ko dégg ci jataay bi da nga xam ni sëñ Mor am na beneen taxawaay boo xam si dañu bëgg na ko gën a taxawalaat liggéey bi nga xam si mi ngi koy liggéey Serigne Touba. Moo tax man ay kàddu mun fee ñàkk. Kàddu gi ni njëkk a wax nag, ñu ngi ko waxee ci taxawaayu fondation bi nga xam si mooy fondation ànd liggéey Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim. Bi ma ko yëkkatee nag mi nga bàyyi ko ci jëwriñ yëpp ñi nga xam si ñoo taxawal lii, muy Serigne Khadim Diaw dëkk fii ci Lansar, ak Serigne Mortala Ñang dëkk fii ci Lansar, ak Serigne Ndiaté Sour doon taalibu Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim dëkk Càlleen. Dañoo ñëw Njaañ, moom Serigne Mortala ak Serigne Khadim Diaw, ñu def sant Serigne Touba le 5 bi cant gi jàllee, ñoom ñu del siwaat ci seeni barab. Serigne Ndiaté Sour daan may jot téléphone ñoom bu wasoon ndey ñun Baye Fall yi ñu doxaat yeneen ay jéego ci liggéey bi. Man ko loolu la lu am solo la. Mu jokkoog Serigne Khadim Diaw, ndax ñoom bokk nañ ci ay fondation yu bari, ñu xamante ci biir fondation ñoom ñu xalaat ci Serigne Khadim Diaw ni ko de man bu ngeen ko mënoon a def fondation, ndax fondation gis nañ ni beneen taxawaay lay def ci ab liggéey. Te comme que sëñ Mor dafa sumb lu am solo muy liggéey Serigne Touba, te ñëpp gis nañ ni muy xitmaa ci liggéey Serigne Touba, nan ko wutal fondation. Ñoom ñu xalaat loolu, muy xalaat bu rafet, mu toq suñuy nopp, ñu ne ñu rafetlu ko. Bi ñu gàmmu see Njaañ, ma ne leen da ngeen dem sa Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim, mu ànd ak Serigne Mor Talla Ñang, mooy jëmmu jee toog. Ñu dem ci waxtaan seeg sëñ bi, sëñ bi ñaanal leen ci. Ñu jóge fa nag, ñu commencé doxal liggéey bi parce que matagul 3 weer. Fondation nag musuma cee bokk, xamu nu muy doxee, waaye gis naa ni Fondation yi may dégg ci yenn barab yi ci njabootu Serigne Touba, liggéey yu bari fondation moo koy doxal. Da ngay dégg ñu ne fondation bi ki tax ñu koy def, ñu ne fondation bi ñoom ñooy doxal lii, ñooy doxal lii, ñooy doxal lii ci ay parties yu baree bari bari. Ma xam ne kon xalaat boobu mën naa nekk ci projet yi nga xam si sëñ Mor Diagne mi ngi si ak liggéey yu bari. Ñu ne fondation And Liggéey Serigne Mor Diagne am na lu bari yoo xam si war na ci taxaw jàppale ci ahlu Jaalibatu Maraaxib, ndax ahlu Jaalibatu Maraaxib ñëpp xam nañ taxawaayam ci liggéey bi. Ba bis bu rëy bi muy waajal at mu jot, gis ngeen ni mu ci taxawee lu ci bari. Kon bu amee beneen mbooloo bu jóg ngir bëgg jàppaat ci liggéey boobu, dañ ci sant Yàlla. Ñu rafetlu ko baax, ndax duñ ay taalibe, wante gis nañ ñoom bëgg nañ Serigne Touba, ñu ngi liggéey Serigne Touba ci anam yu ne. Ñu ne gis nañ sëñ Mor ni mu mel ci liggéey Serigne Touba, ñu ne ñoom nañ ko jéem a taxawal lii, yaatal ko nag. Booba ba léegi amagun jataay yu mel nii, ñu ngi koy jàllee ci groupe bu WhatsApp yu bari, wante nit ñi xamagun fondation bi dëgg-dëgg. Fondation And Liggéey Serigne Mor Diagne dañ ni képp ku ci bëgg a bokk, ñoom jëwriñ ñoo ko wax. Ñu ni 200 ngay bokkee, moom ngay adhéré wu bokk ci fondation bi. 200 yooyu ci lan lay wutale badge bii ñu takk, def sa tur, def sa numéro téléphone, def sa photo, def si adresse fi nga nekk, ñu xam ne yow bokk nga ci fondation And Liggéey Serigne Mor Diagne Khadimou Khadim. Bokkut ak nag li nga mel ci Serigne Mor ak ni nga ci taxawee. Fondation beneen taxawaay lay doon, ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk am nga noo mel ci Serigne Mor, wante lii beneen taxawaay boo xam ñun ñëpp dañ cee war a jàpp, gën a jëmmalaat liggéey bi ba bu doxee ñun ni mu war a doxee, ñu si bari danañ si mën a jàppale sëriñ bi. Ñun bu ñëwee fii tey ci màggal gi danañ ko fi yaatal ba képp ku fi ñëw boo ñibbee nga bàyyi xel ni fondation yi ngay dégg yëpp, fondation And Liggéey Serigne Mor Diagne am na. Biñ tàmbalee loolu yàggut, ñi ci bokk gun 30 nit la ak lu topp, bariwul. Te ñi fi nekk ñii nga gis ñëpp, kenn ku ne da ngaa jaayante bokk ci. Weer wu jot da nga joxe 100. Am na jëmm ju si nekk muy Seck mii, Mohamed Seck, fii si lisam Njaañ bi la nekk. Daaw dafa ñëw sant Serigne Touba, gis mbooloo mi, gis sëriñ bi, mu dem ñibbi. Ndax am na ñuy ñëw ci bis di xool bis bi ni mu mel ak ki woote bis bi kum doon, dañuy jàngat. Moom ba mu ñëwee jàngat na kër sëñ Mor Diagne taxawaayam. Ba mu ñibbee la ma woo téléphone ñi ma seen liggéey bi de bëgg naa ca bokk. Ma ne ko yaa ngi ci biir. Mu ne ma nu muy demee? Ma ne ko daayira Jaalibatu Maraaxib 3 bi ngay jox at mu jot. Mu jaayante jox ko. Mu dégg fondation bi, mu ne nu may def ba bokk ci fondation bi? Ma ne ko nii nii nii, mu yëkkati joxe. Am na batseem sol na kii te si Njaañ ci école yi la nekk, dafay daan ci doole di fi da wut aw ñax. Ba mu gisee lii xam ne liggéey bi taalibu Serigne Touba la, war na see bokk. Kon képp kuy taalibu Serigne Touba war nga see bokk, ndax ñëpp xam nañ sëñ Mor ni mu mel ci Serigne Touba. Baye Cheikh Mbodj fii la dëkk, gis ngeen ko, at mi la joxe 6000 francs te suñu waajur la. Kon addi jooju ñuy dajale weer wu jot, bu dee bu def bu nekkee dara ñu mën cee def dara ba sëriñ bi lu si bari ñu mën ko see jàppale. Loolu moo taxal fondation bi taxaw. Kon yaatal nañ ko, ubbi nañ bunt yëpp. Ku ci bëgg a bokk, boo ñu contacter dana la wax ni ngay def bu bokk ci. Jëwriñ yaa ngi Mortala Ñang mee la, Serigne Khadim Diaw. Am nañ groupe WhatsApp muy fondation And Liggéey Serigne Mor Diagne Khadimou Khadim. Kon kàddu yii bëggoon naa koo yëkkati ci kanamu sëriñ bi, ci kanamu soppe yi, ci kanamu xare yi, ci kanamu taalibe yi. Xam ne kët ñun Serigne Mor Diagne daf ñoo dimbali, wax dëgg Yàlla. Ñu ne jëm nañ ko liggéey Serigne Touba, waan ci xidma nii ñu koy liggéey mos ñu koo jël liggéey. Kon sëriñ bi dimbali nga ñu. Moo tax ma ne say kàddu mënut a ñàkk ci jataay bi. Serigne Amar, say kàddu mënut a ñàkk ci jataay bi, ndax taalibe yi gën a ñemewaat, gën a xamaat liggéey bi dëgg-dëgg, ba mën koo jox àq ju mat sëkk. Loolu dama ne woon naa ko yëkkati fi jataay bi diru muy yàgg, ndax lii lan sàkk woon mbooloo mi ñëw balaa guddee ñu mën a jàllale liñ bëgg a jàllale, ndax bu guddigee day xat, bu njàng mi tàmbalee dañuy toog déglu xasiday Serigne Touba yi ba fajar. Ñu ne jataay bi nañ ko fi wootee, lu mu xat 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 nañ ko ci xajal, ndax ci la bokk. Ndax am na ku fi ñëw bëgg naa xam, am na ku fi ñëw bëgg naa jariñu, Am na ko fi bëgg naa am lu mu yóbbu ak njabootam. Kon bu ñëwee war nga koo mën a wax loo xam si dana ko yóbbaale ak njabootam. Kon loolu bëggoon naa ko leeral bala ñoo jox sëñ Mor Diagne Xaadimul Xadim kàddu gi. Sëriñ Mbaye Diagne Lansar dana ko jox kàddu gi mu yëkkati. Bu noppee, bala mooy egg ci sëriñ bi rek, ku ci am kàddu goo mën a jotli ñu jox la ko, nga jotli ko ci biir jataay bi, ñu xaj-xajal ko fi. Bu noppee jox sëriñ si ñu soññ waat ñaan ñu delluwaat si tey. Kon sëriñ Mbaye Diagne Lansar kàddu gi moom lañ koy jox. Ba lii ñu fi wax day ñëw fii, ba lii ñu fi wax rek moom mu gën ñu see soññwaat bu baax, ba nuñ ci gën a taxawee rek ñu gën ko yokk incha Allah rabbi. Di wàccee suñu kàddu yi foofu, di jéggalu ñëpp, di tuubal ñëpp, di asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jataay boo xam ne jataayu soññee la, waaye jataayu nag yëgle la ci liggéey boo xam ne xëy na le ñu bari yëguñ ko woon, muy fondation bi nga xam ne dañoo taxaw ngir ànd liggéeyal sëriñ bi ci mbooleem bunt yi nga xam ne rek mi ngi koy ubbi di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Fondation yi taxaw ci wetam, ànd ak moom ci fépp foo xam ne ni joxañ na fa rek ñu taxawale ko fa. Muy loo xam ne lu am solo la. Xam ngeen ne fondation moom dañ ko daan wax sax ay soppe, moom kenn ku ne mën na cee bokk. Nit mën naa jóge fu ne, ci xeet wu ne ak ci kuréel bu ne ak ci daayira bu ne, nga bokk ca mbir moomee. Xam ngeen ne it lu woyof la, ndax bu nawee weer wu nekk ku ca bokk 100 dërëm ngay joxe, muy lu nuru lu tuuti waaye di lu rëy rëy, ndax dañuy wax ne yoon wi moom lépp lu fi taxaw lu nekk ci noonu rek la taxawee, ni ko Cheikh Mamadou Amine Baara Mbacké daan waxee, di wax ne lépp lu fi taxaw taalibe yi ñoo ko fi taxawal. Taalibe yi nag seen yëf mooy dërëm yi ak ñaar dërëm yi, ndax lu tuuti loolu bu dajee mooy doon lu baree bari. Te noonu yonent bi waxoon biñ ko laajee ne ko ayu amalin afdal, dafa wax ne adwamuhu wa in xulli, maanaam jën jëf moo gën ci jëf yi mooy jëf ji sax ak donte néew na. Li ngay jox di ko participer te bàyyi woo ko, lu mu néew néew nga xam ne da nga koo saxal, bu yàggee rek dana taxawal lu rëy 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 rëy. Kon loolu mooy li nga xam ne moo doonoon taxawaay bi nga xam ne moom lañ doon taxawal. Ni ñu ko waxee nag ci bis bii di Kazu Rajab, di bisub Cheikh Mamadou Fadal, kenn ku ne xam na ne bis bii dañ ko daan taxawu ca Ndakaaru, waaye xat-xat yi ak jamono ji, te kenn ku ne gis naa ne Kazu Rajab moom bu ñu nee bisub Sëñ Fàllu, Sëñ Fàllu moom Sëñ Fàllu ñëpp la. Daanaka di toog sa kër di ko dundal moo toog ci jumaa ji di ko dundal ñoo yem rek. Te ku mu ci ñun rek buñ tuddee Sëñ Fàllu da ngay jóg taxaw. Nu am tawféexi nag sëriñ bi ñëw taxaw ko fii, nu ànd ceeg moom, surtout nag ni ñu ko bëgg a taxawalee, nga xam ne guddi gi danoo bëgg lépp ñu dundal ko, li ñuy wax al ihyaul mawlid, fexe ba guddi gi dara du ci am maanaam faraax, maanaam dara du ci neen. Loolu nag lii dañoo waxoon ne suñ ci agsee nag danañ fi sos as njataay su ndaw soo xam ne du doon sax jataay bu yàgg, waaye sëriñ bi dana fi am temps pour mën a wax ak ñi nga xam ne ñooy askan wi nga xam ne ñoo fi ñëw ngir fekk si ko ci bis bii. Waaye nag ñu yëglewaale fi nag loolu ma doon wax léegi, muy fondation bi, ngir ku nekk rek mën cee bokk, mën cee bay sawaar. Kon foofu lay wàccee suñu kàddu, di ñaan muy jëf joo xam ne ci barkeel lay doon, comme nii guddi gi barkeele, ci barkeeb Cheikh Mamadou Fadal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci kàddu yi am na solo lool, gàtt na wante am na solo, muy kàddu goo xam si kàddu yi soññee la ci liggéey bi. Ni mu ko waxee rek, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Di jël kàddu gi nag, nu ñu ko waxe woon suñ biiri kàddu, di ko jox Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim, ndax taalibe yi namoon nañ ko, soppe yi namoon nañ ko, xarit yi namoon nañ ko. Ndax buñ ko dégloo rek dañuy soññuwaat bu baax a baax, jéego buñ jéego woon gën koo yokk. Kon sëriñ bi, saa soo yëkkee rek, yëkkatee sa kàddu rek, taalibe yi ñu ngi dollikuwaat bu baax. Moo tax fu ñu dajee rek say kàddu mënut a ñàkk ci taalibe yi. Moo tax ñu ne nan la jox kàddu gi, bu noppee ñu jox sëñ Amar kàddu gi, wala Baye Moussa Mbacké sax mi ngi ci jataay bi. Jataay bi moom mel nii tey, kon nan xam ni Sëriñ Fallou moom am nañ ci, ndax lii ku ci amul woon du demee nii. Kon liñ jàmm moo tax sëñ bi nañ ko téye suñ fukki loxo ak juróom. Kon ñu jox sëriñ bi kàddu gi rek mu waxtaan ak.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi ziyaara bokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen balu xaq tey baal ñëpp ak, tey ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal te nangul nu sunuy jëf ci barkeb Seexul Xadim. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu wayjur, di sunu sëriñ, di Sëriñ Xamar Jaañ ibnu Sëriñ Mbay Jaañ, xafisahullahu wa raha. Ñoo ngi ñaan Yàlla guddal aw fanam te bàyyi ko ci sunu kanam mu yàgg noo wetali. Di ci teg Sëriñ Moussa Mbakke ibnu Sëriñ Moustapha Goubé, sunu xarit, sunu wëlëre, di rafetlu ab teewaayam ci jotaay bi, waaye di ci am mbégte. Di ci teg itam Sëriñ Moustapha Sarr ibnu Cheikh Mouhamadul Bassirou Sarr ak mboolem njabootul Ansaar gépp, moom mi nga xam ne mooy kilifa gox bii, waaye mooy kilifa pàkk bi itam, ci toogaayu booy juróom bu tedd ba nga xam ne moo ko fakkoon, waaye fàkk ko ci lislaam ak uk taalibe ak pëstéefub liggéeyal Borom Tuubaa. Ba tey jii ndono loolee ñoom ñi di ko sàmm. Mu mel ne kon suñu tuddee Njaañeen, tudd Lansaar rek, ñëpp dañuy yëg ne kon lawoon ba tey waniwut. Loolu yi Yàlla na ko Yàlla gën a saxal. Ñuy siyaare it mboolem bokki taalibe yi nga xam ne bokk nañ ak ñoom jataay bii nii, ñuy ay bokk yu jege mbaa ñuy ay soppe ak i xarit ak i wëllëre yoo xam ne yu wér du nu nekk buñ geesoo gis leen ca. Kon ñëpp ñu ngi leen di siyaare ci bis bii, di leen ndokkeel ci jataay bii, di ñaan seen pëstéef yi ak seen coono yi Yàlla bu ca dara neen. Di nuyu it mboolem dëkkandoo yëpp rek, ni ñu nuyoo kilifay Lansaar yi, noonu lañu nuyoo dëkkandooy Lansaar yi, di leen sant, di leen gërëm ci rafetal gi mu rafetal suñu diggante ak ñoom, ba ëpp na sax rafetal, daa mel ne ñun ñooy ñoom, ñoom ñooy ñun. Noonu lañ nekk, te loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Loolu yi nag mooy li Cheikh Bassirou Sarr bëggoon, yal na ko Yàlla yàggal. Mu mel ne kàddu yi mën naa bañ a gudd, waaye munta ñàkk gudd it nag, Ndax li ko waral mooy Cheikh Abdoulaye Mbacké radiyallahu anhu daa waxoon ne jëf bu feeñee wax dootu am solo. Waxaat na jëf itam moo mën a yóbbaale ay wax, waaye wax mënut a yóbbaale jëf. Te kenn ku ne xam na ne sunu mbooloo mii wala sunu ànd bii ay jëf la, waaye du ay wax. Kon sunu demee boor caa wax te mënuñ caa ñàkk bañ a wax, wax ja mën naa bañ a gudd, rawatina wax joo xam ne ñi jiitu wax nañ ko ba noppi. Waaye mu mel ne bis bii nii, ni ko Sëriñ Amar waxe, wax ci da caa daa mënta ñàkk, ndax léeg-léeg dana leeral loo xam ne lu jaroon leeral la, mbaa mu fàttali luñ fàtte woon, mbaa mu wane loo xam ne gisee su ko woon. Lu ci nekk mën na caa amee, te kon dana am njariñ. Kon ñu ngi seedal mbooloo mi ne sant nañ leen bu wér a wér a wér a wér, sant nañ leen démb, sant nañ leen tey jii, cant goo xam ne ci sunu xol lañ ko tibbe, di ko seedal sunu waajur yi ci sunu kanam, nga xam ne lu nekk suba ba ngoon xam na ko, waaye yëmul ci xam ko, daf koy ànd ak ñun. Loola doon lu dal sunu xel, ndax xam gun ko xam ci wér ak wóor ci ne leneen lu nekkoon lu dul Sëriñ Tuubaa du yem ca ñàkk caa ànd ak ñun, waaye kon dana ci teg ba kanam ngir loolee ñu jóge ca. Waaye lépp lu ma fa nekk rek duñ ko ca woo, ndax duñ ko teg dara loo xam ne lu mu sëñ ca bañ la. Waaye saa buñ ko bàyyeeg sagoom itam nam cay taxawee, dañuy jàpp ne buñ ko woowee ni mënu caa weesu loolu. Kon ñu xamante ne lañ nekk xolam xelam dal na ca. Ñun loolu lañ def suñ cëslaay, def ko itam suñu kóolute. Loolu nag yàlla na yàgg. Mu mel ne tey jii nii la guddik Kazu Rajab, kenn ku ne xam ne guddi googu daa bokk ci guddi yi nga xam ne maanaam ku ko xam jotug waxtaan moom doo ko ci am. Kon lu ñu war a wax rek, sàkk waxtoo xam ne da koy jiitu ñu wax ci lañ ca war a wax, ba su guddi gi jotee ñu fas yéene jublu def ko muy ab liggéey ba dara du keneen. Loolee programme bu rafet rafet la. Kon nag ñi ngi santaat ñëpp, di wax ne kàddu yi nag dañ koy séddale ñetti xaaj. Bi ci njëkk mooy sama diggante ak mbooloo mi. Bi ci toppaat mooy lii nga xam ne moom lañ taxawal muy guddi Kazu Rajab, te ñu àndandoo fas yéene li des ci sunu dund, Yàlla di ñaan Yàlla mu gën ñoo may kattan ñu di ko man bay ànd suñu kilifa yii di ko dundal ci pencum Lansar mii ngir jëmmi Yàlla ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Loolee danañ ci wax. Waaye ba ca toppaat nag mooy soññaat sama bopp, soññaat leen nan lan war a mën a def ba jariñu ci guddi gii nga xam ne moo tax a dagg suñu yitte. Kon may wax ne mbooloo mii nga xam ne ñoo ànd ak man, ma wëlbati ko ànd ak ñoom, ñu ànd ak Sëriñ Amar Diagne, ma wëlbati ko ànd ak ñun, ñu ànd ak Sëriñ Touba. Amul ab jàdd, noonu dong la demee. Di sëñ Bay Jax doon wax naan Yàlla nga jiitu ji wéy, yeneen ba topp ci wéy, sëriñ ba topp ci wéy, toppal ci ñoom ko xel. Loolu bu dëkkut fu Yàlla ne jàng yonte bu fekk fa sëñ Tuubaa fekk fa, ñun ñu fekk fa rek. Yéen itam noonu dong laa demee génn. Sëñ Amar mii daal fu mu àgg bu geesoo dana ma gis, waaye may fu ma àgg bu ma geesoo danaa leen gis, te wóor na ma ne moom ci Sëñ Tuubaa dong lay àgg. Kon nañ xam ne ci Sëñ Tuubaa rek lañ jëm. Li ci dàq itam mooy Pastef lañ ànde, woowuma kenn, propaganduma kenn, neexaluma kenn, man sama bopp laa tal, damaa fas yéene dem. Ku dem damay dem, ku demut man damay dem, waaye ku ma topp nag ñu ànd dem. Yéen nag da ngeen maa topp.
Li koy firndeel mooy mbooloo mi sax xàmmeewu ma leen, wax dëgg Yàlla xàmmeewu ma leen, jéem ma leen xam itam, na leen Sëñ Tuubaa xam rek, ndax man sama xam ne amul leen benn njariñ, may seen ràññee ma amuloon benn njariñ, waaye su ma Sëñ Tuubaa ràññee moom ku ma ràññee wut baax na. Sëñ Bay Jaxat naan kuy bég, nu koy xeti, kuy meer te xam ne mu may bég moom ku la mën a mere Sëñ Tuubaa merewu la, mer ma du la wàññi dara, waaye bu àdduna bépp kontaan noonu ci yow, sëñ bi kontaanut ko, mbégte ma du la jëriñ dara. Noonu la ànd ak yéen, noonu ngeen ànd ak man, ndax bu doon àdduna la ko ñu ne xam ne sëñ bi de man su ma ko nuyoo sax du ma xàmmee te ba ma ko doon liggéeyal, waaye xam ngeen liggéeyal leen ma Sëñ Tuubaa ngeen liggéeyal. Mais it xam naa ko, moo tax sonalu ma. Sëñ bi nag pësteef a ci jariñu. Sëñ Tuubaa moom lu la waaye mën a wax, tappale du ci jariñu, campagne du ci jariñu, politique du ci jariñu, pësteef rek. Te sëñ Bay Jaxate nee na dafa ràññee kuy fas mu gis la nga fas. Fii ne kenn ku ne ni ngay doxee ci moom xam na ko. Yéen nag da ngeen a xool, yaa ko wax ci sa wax ji ba gis ne sëñ Mor mii kat ni muy liggéeyal Sëñ Tuubaa daal na sunu xel. Kon xam ngeen, jàpp ngeen ne Sëñ Tuubaa lay liggéeyal, loolu rek mooy tam solo. Yàlla na fekk may liggéeyal Sëñ Tuubaa nag. Te lu nit dof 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 bu àndee kom xelam xàmmee ku nekk ci boppam ak ku nekk ci sëñ bi, buñ naxante. Ay boroomi xel lañ, Yàlla borom xel lay waxut, borom xam-xam yi, borom xel yi lay wax, ndax ñëpp mënuñu am xam-xam. Ku amutum xel seppi na la bokkatoo, parce que mënutoo ràññeet la li mu bëgg. Soo yoree sa xel mi ne naka fa kupp topp sa bànneex nag, loolu dal yaa ko teg sa bopp. Boo ànd ak sëñ moo tax dalay nax, bàyyi ko fa dem sa yoon, seete kël dul nax nga ànd ak moom. Loolu mooy Pastef. Soo xamee ne xoolee ba xam ne sëñ Mor mi Pastef nga ànd ak moom nag, bul soxla mu xàmmee la. Sama mbooloo mi noonu laa ànd ak ñoom. La ñuy def su jotee duñ ma ci xaar, man du ma leen ci xaar. Saa su nekk li ma leen wax itam, nañuy gis sëñ bi, naay xool sëñ bi ci yéen, yéen ngeen xool sëñ bi ci man. Sëñ bi bool nu uuf nun ñëpp, nii rekk la. Fondation bii ñuy wax doxal nañ ko ay weer te man yëguma ko. Ñi ko jiite xàmmeewuma leen, te ñeent war a jokkoo ña ngi ciy jokkoo ñoom, lañ ci war a def na nga ko ci def. Kon xam naa ne ñooñu la ñuy def xam nañ ko. Kon yàlla na leen Yàlla sàmm, boole nu sàmm sax laay wax, te boole nu téye. Defe naa ne ba ma leen di wax naan leen maag yéen de danoon ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci Njaañ, liggéey fa Njaañ lay tàmbalee, waaye fa muy àgg Yàllaa ko xam. Tey mi ngi ni agsi na Lansaar, xamuñ ko woon. Leneen dana ñëwaat loo xam ne xamuñ ko, waaye liggéey bi mu ak lu mu mën doon, fu mën a àgg, liggéey bi Sëñ Bàmba dong lay doon. Waaye Njaañ gee nag fa lay tàmbalee, te dana na fa fang ba lu woon njàmbur xam ko. Wallahi nasim, defe naa booba ñu bàyyi sax nangu xel nangu ko woon. Defe woon nañ ne xëy na boo waxee waxi koy campagne rek la, waaye léegi ma toog ba ma yàgg ñu ne ma sëñ bi de waxoon nga ko. Man ko ndax Yàlla, ndax waxuma baatin, sama pas-pas ci Sëriñ Tuubaa ak sama yéene laay waxe. Te wóor na ma ne sëñ Bàmba ni ma ko xamee, ku am pas-pas bu wér ci moom jëme ko ko du la njuuy. Sëñ Blaat nee na Pastef moom Sëñ Tuubaa dong ko mat a jëme. Pastef dëgg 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 nee Sëñ Tuubaa képp ko mat a jëme. Waaye ak njàmbaar itam nee na Yàlla rek ko mat a matoon. Kon sunu njàmbaar na nga ko jëmale suñu diggante ak suñu borom, suñu Pastef bu ñu ko moyale Sëñ Tuubaa. Lii képp mooy sama diggante ak yéen. Waxtu wu ma leen woo ci sama bopp, bu keroogee bàyyi leen ma. Waxtu wu ma leen woo ci lu sëñ bëggut, su ko bu leen ma ci wuy si. Kon nag ñëpp xam ne mbooloo mii nga xam ne moo xam nu mu tuddi seen bopp nag, ñoo xam soppee sëñ Mor Diagne ak fondation Ànd Liggéey sëñ Mor Diagne ak lu mën a xam, ñoo xam ni ñu ko tuddee, waaye xaqiiqa ba moom liggéey sëñ Bamba dong la. Damay wax nag ne mbir nag lañ koy wooyee amu ci solo, lam doon moo ci ëpp solo. Kon xam leen ne ay murit ngeen yoo xam ne da ngeen a ànd ak Sëriñ Mor Diagne di liggéeyal borom Tuubaa. Yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu liggéey boobu te teel na ko. Sama diggante ak mbooloo mi nag mënuma cee wax, bëgguma it di ci wax, ndax li ma leen waxoon léegi, sëñ bi daa waxoon jëf moom bu feeñee wax amul. Te sama diggante yéen ay jëf la yoo xam ne dafa feeñ, feeñati, feeñati, feeñati ba nga xam ne soxlaatul sax wax. Ku leen gis xam ne parce que Sëñ Tuubaa ngeen ànd ak sëñ Mor, ku gis sëñ Mor xam ne Sëñ Tuubaa la ànd ak yéen. Loolee nag ameel naa leen ci cant gu rëy rëy rëy, ameel ko ci itam seeni kilifa, ndax damay wax ne gone ak jigéen ñooy am fu ñu yendu suba ba ngoon daa neex seen kilifa. Kon xam naa ne seen kilifa yi ngeen fa bàyyi, lii ngeen nekk neex na leen, suñu ko mënoon ñoo ci ànd ak man, waaye bañ ko mënul it yombalal nañ ma leen ba fu ma leen soxlaa gis leen.
Bala ma leen soxla sax gis leen. Kon loolee Yàlla na ko Yàlla téye. Waaye loolu lépp nag ndona la loo xam ne ci sunu waajur rek lañ ko donne woon. Ñun sàmm rek moo ñu ci war. Yàlla na ko Yàlla lawal, Yàlla na ko Yàlla saxal. Ba luñ xalaat ci liggéey Sëñ Tuubaa ak lu mu ko xalaat, sëñ bi fekk ñu fa ak tawfiixam ban defe ko noo xam ne fooguñ ko woon. Yàlla buñ ci am men ndog ci barke guddi Kazu Rajab gii ak ci barke jëmmi Sëñ Amar ji mi fi teew ak ngërëmal waajur ma Sëñ Mbay Jaañ, Yàlla na ko Yàlla defal. Bàddal na bàddal ko xam bu ñu jógee fii ci guddi gii, suñu kanam léppay leer, dara dootu lëndëm. Loolu moom Yàlla nañu ko Yàlla defal, ndax guddi la goo xam ne lu ci ay fas danga ko am. La ci toppaat mooy guddi gii ñuy màggal. Damay wax ne nun dañoo war a sant Yàlla, ndax am ko te xamoo ko, ñàkk ko te bañ ko te xam ko da koy gën. Ndax woote màggal Sëñ Fallu, ku ne sañ nga ko def, ndax lu baax dong la. Kon suñ ko woote woon ngir bëgg a màggal Sëñ Fallu képp ak yéene jooju day rafet. Suñ ko woote woon itam ngir delloo njukkal Sëñ Fallu ci digganteem ak Sëñ Mbay Jaañ day rafet. Waaye dañ ko woote ci tawfiix joo xam ne suñu borom moo na ko baaxee ba agsi. Biñ ci agsi rek lañ ko doog a xàmmee, ndax jotaay bii nii Amaraat wax na ko ne Dakar lañ ko daan defee ak safar la daan doon. Soxna Ndeye Fama Loum mii la Yàlla def ma aji Makka ñibbisi, mu ganale ma Dakar ne daf may ganale foofee. Ngan googu yéen ñëpp teew si ngeen ci, nekk ngan gu rëy. Ma ñibbisi Njaañ, am sama benn taalib boo xam ne moom dafa demoon mission. Bi mu ñibbisee ñu ne ko sëñ bi dem na, mu ne man sëñ bi du ma ko fekk Njaañ, fii laa koy xaar bu ñëw ma gan laa sama ngan ak bopp. Bi weeru màggal terese ma dem di kayje yi lu ma màggale, mu ne man da ngay woo say xarit ma defal leen ab reer, ma berndeel leen. Defe naa ne ñoom sëñ jama ñoom ak gaa yëpp fekk nañ reer boobu keroog. Mu nekk juróom-ñett fan ci weeru safar, dajeeg safar Ndakaar yi ñu mu coowee. Ñu togg fa, mu def ay xaram ak i ganaaram, nday faam foofu yëfam dolli ci, mu nekk loo xam ne jotaayu murit. Ba ma xëyee nag, ña ko déggoon te woo ma leen ne ma sëñ bi yow da nga doon safar bañ te waxuñu ko. Man de safaruma, man sama xarit moo ma doon ganale màkk. Ca déwén sax ma dikkaat di kaajee safar dikkati, xam nga Dakar booba safar day bari, ñu ne waat sëñ bi reer ban defoon daaw dañ neexoon na ndax nangam nangam, xam murit rek teñ ko defaat. Man bu dee ab reer de moom baax na, waaye man safar moom tël ma, man màggal laa tal. Ñu ne ko nañ ko defub reer. Ah, moo waat sama gars yi. Ñun ne kon comme daaw saal ba la tam nañ ko defee ci kaw terrasse ba, ndax mu gën a féex la, gën a yaatu, ndax comme ren nañ ko programme daaw moom programme muñ ko woon. Léegi nag ñu daal koy programme ab reer ci kaw mbaar, ci kaw terrasse ba. Aba Diallo daal ne ma taalibe Sëñ Xaafiya yi nekk Medina, ñoom dañ laa sopp lool, ne boo leen ci joxoon ndigal bu guddi ga ñëw jàng, ñëw ay Baay Faal lañ. Man ne man de ay xiin moom dëgg dëgg moom xiin moom bokk sama mbir. Ñoom ma déet, ñoom dañuy jàng xasida. Man ne kon baax na, kuréel ak berne, jàng xasida ak berne mën a ànd. Yaa di ñëw mooy Baay Faal yooyu nga xam ne ku daan ñëw safar ñaare moo tax ñu jox leen orma jooju, ñoom ñooy ubbi jotaay ba ci kuréel boobu. Bi mu jegesee ñu ne ma, mu ne ma ñoom de nee noon am nañ seen zone yoo xam ne seen matériel bopp la, boo ñu joxee ndigal ñu andi ko. Man leen wàññiwul dara, ndax day tax waa koñ bi xam ne ay murid lan rek. Biñ demee ba na gannaaw suba la Issa ñëw ne ma Abdou Khadir Samb mi nekk Lamp Fall TV nee na daa nee na dama ne woon su ma ci amoon ndigal ma wax ko ko, su ñëwee def ab conférence waxtaan ak talib yi, fàttali leen Sëñ Tuubaa, xam nga rek man ni ma muritee. Ma ne waaw léegi berndeel talib yi, jàng xasida, waxtaan màggal, kooku sëñ bi lépp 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 jotaay murid la rek, nekk jotaay baa ngay soppiku. Ba ñu àggee ci bis ba, sëñ Amar mi Yàlla def bëñam yi mu doon ko defar ci Abdou Fall, yëgu ci dara sax moom, man may duxuma ko ci dara, ndax bëggoon bu ñëwee defar ay bëñam ma ñu gaat ñibbi mu jeex. Parce que Yàlla def mu guddee daan ah comme jant nga waaju sax maa ñëw fanaan foofu, bu subaa bu ma xëyee doo ko dem. Mu ñëw far fekk fi yëf ya. Léegi nag ñi wuy si fekk fi sëñ Amar def na yëf yi ko tax a jóg, gis jàng yëf yi, ku nekk ne ma sëñ Mor yow ab reer nga ñu waxoon, ma ne ab reer laa woote woon, waaye ni mujj nii daal. Léegi nag baatu safara ji daal di jib. Gana ndeysaan Pape Loum dem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daal ne ma sëñ Mor seen yëf yi Grand Théâtre la jëm de. Ma ne gannaaw dimbali ñu Grand Théâtre ñu xëju fi, ñu koy sëñ bi na yem suñ fuq bi rek. Lii moo indi safara ji. 2015, 2016 yaa koy génn ci buntu kër bi. 2017 ñu génnaat ko ca tëli ba ca mbedd ma. Ah, yëf yi gën a ëpp samay loxo rek. 2018 ñu defal ko foofu fa. 2019 nag corona bi ñëw, lii mu arrêté safar jooja. Ba daaw nag Bi ñu ko bëggee yëkkatiwaat, Yàlla da fekk teraanga ji Sëñ Tuubaa defal ñu ko, ma ne leen suñu mbir mi nañ ci xalaat, ndax Ndakaar dafa xat, te man fu ma nekk samay bokk ak samay sopp dañu fi fekk si, te lii nii luy màgg la, te safar ak màggal dafa jege, te lu baax dong la lañ ci wut. Nit nag bi def lu baax suñu ko bàyyi, tàmbali ko bàyyi ko te Yàlla tax suñu ko, mais soppi ko sañ ko. Kon nañ ko yóbbu ci ba ca Kazu Rajab. Gis naa ne ñun ñëpp dañuy màggal, loolu moo ko indi. Man dama naan màggal fii kenn ñëpp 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 fekk man daa kon gannaaw dañ ko daje ñun ñëpp, nañ ko fa def muy suñu bis boobu, suñu bis bopp nag ban defoon Dakar ñu andi ko fi. Lii moo indi Kazu Rajab bi. Waaye bi ñu ko defee ba noppi nag daaw guddi googu bi ñu ko dundalee ba bët set laa ci yëg loo xam ne nag dama ne alhamdulilahi rabbil alamin, nekk ñun lii lañu Yàlla doon bëggal, moo tax mu jaar nañ fi ñu jaar, ndax Yàlla bu naree mi da koy wutal sabab. Ma ne kon bis boobu nañ ko téye mu nekk sunu bis boo xam ne lu ci doomi Sëñ Fallu defal Sëñ Fallu bu ñëwee, ñun doomi Sëñ Fallu yu xol yi dana ko ci def lu mel noonu. Ndax Sëñ Tuubaa nee na woon al waladu waladaani, waladu sulbi wa waladu xale. Njaboot ngay am sa doomi bopp yi nga xam ne yaa leen jur ak sa doomi xol yi nga xam ne moom ci seen xol dañ la caa sopp te Yàlla tax. Neen ñooñu sa njaboot la ñuy bokk. Nee saa bu fi wàll yu jógee nag suñuy miraas alal ja ku mu jur doon doo ca doon, waaye suñuy miraas xaal ja ku ko sopputoon ci sa xol te muy dëgg doo ci am. Nga xam ne mën naa am doom jum jur sax te du doon ci xaalam ja, am nga xam jotuwut ak moom dara te kenn du ko ci ëppale. Kon ñun suñu Fallu ay doomi xolam nañu, ndax fii fépp ay soppam ma fi nekk. Kon nag doomi xol jooju dañu am yéene taxawee ko ba la muy séddale ci xaalam ñun ñëpp kenn bañu ci ëppale. Gannaaw Yàlla baaxee nañu dañu wommat dañu ba teg na ci buntam, loolu moom suñu tawfiix la. Loolu nag ni ma ko xamee ni noonu ngeen ko xamee, te kay kuy rëbb moom sëñ bi fu rab ya bare képp moo la jig fi ñu daal nag moom rab yi bare na fi, lu fi waaye jëmul rek ci sa yow la. Kon Yàlla nañ jëm ñun ñëpp. Lii mooy li nga xam ne mooy sabab, ndax ay nit itam suñ dee def dara war nañ ko waxtaan ba ñëpp xam ne lii nii la demee. Du bëgg a woote moo tax ñu woote, du bëgg ab bis moo tax ñu woote, du bëgg am mbooloo, déedéet. Day loo xam ne dañuy wut Yàlla, Yàlla di ñu womat ba teg ñu ci. Kon yéen ñi ma àndal di wut Yàlla, fu ma geesu gis leen. Tey wax naa ko ci bëccëg fii, man leen man ne samay bokk awma seen fay, waaye samay soppe awma seen fay, ndax sama mbokk moo xam rek fekk nga ma fii, wallaahi al-aziim. Te woote ba sonn ma ci, bu doon damaa sonn ci woote ma xam ne li ma ci daj moo tax ngeen ñëw, waaye dama wóor ni ñuy ñëw yéene ak passif ak ànd ak yow tamit dëgg nga leen indi. Loolu ku ko am tamit mbokk dolli ca dara dàqu ci àdduna, ndax dama wax liggéey Sëñ Bàmba bii su ngeen ci jàpputoon danaa ci ànd, danaa ànd ak ñeneen def ko, waaye di ko def ànd ko say mbokk say soppe doog a ñëw, loolu mooy li koy rafetal. Kon Yàlla na Yàlla guddal seenu fan, wéral seeni cër te may nu ndam ci liggéey bii nii. Noo ngi ñaan itam nag lépp loo xam ne waaye fas na ko ci mbaa mu yéene ko ci, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Suñu waajur yàgg ci seen kanam, nu it li ñu yéene ci ñoom ak kenn ku ne la nga yéene ci sa waajur, suñu borom may la kattan ba nga def ko. Sama xol sedd na guy. Lii mooy li nga xam ne mooy li aju woon ci bis ci dundal gi ñu dundal bis bii nii. Li ci toppaat nag mooy li may soññee ci guddi gi. Soññee bi fàttale rek la, ndax xam naa ne nun ñi ñëpp tey xam nañ ne Kazu Rajab guddi la goo xam ne guddi gu am solo la. Dafa bokk ci guddi yi nga xam ne ku ko xam doo ca nelaw, te loo ca man danga ko ca def. Te mën naa am bu ñu Yàlla baax wuloon ban dajaloo nii di ko àndandoo, sama classe gu bare bare bu ñu wéetee mën nañoo nelaw fi mu toll nii. Waaye tey ñu ci bari daan raaxaloo fii ba dundal guddi gi. Ndax damay wax ne Kazu Rajab day bépp jullit bu man doon guddi Kazu Rajab war nga ko fonk, ndax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi gi nga xam ne ak dundam li muy rëy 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 mooy guddi gi ko ci gënal, ndax guddi googu ci la gise ak boroomam jahratan. Allamahu sadidul quwa la wax. Summa danaa fa tadallee fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa Fa awxee ilaa abdihi ma awxee, guddi gii la woon. Fii ne ñun ñii ku ci demoon siyaar Sëñ Murtala képp, Sëñ Muntaxa képp mu fatak yow déy la dara, bis boobu doo ko fàtte mukk. Foo toll di ko xalaat sax bu dikkate nga ne bis bi demoon la ma ci amoon. Waaw, sàkk maa ku gis Yàlla moo tax yonent bi guddi gii du ko fàtte mukk. Dundam gépp day mel ni guddi gi dong la woon, parce que ci la am li bëgg, ci la gis boromam, gis boo xam ne amul xijaab. Ci la ko boromam joxe itam nag li taxoon mu yónni ko lépp, mooy fa awxee ilaa abdihi ma awxee jooju. Kon guddi googu day mel ne mooy guddi gi gën ci àdduna, mënees na koo wax, ndax guddi gi yonent bi juddoo dañuy wax ne moo gën, waaye ba muy judd lii moo taxoon. Kon loolu fa mu mate fa la dara nekk. Ñaareel mooy itam kuy ab murit war na ko fonk, ndax Cheikh Mahamadul Fadil mi ci gën a jamono ba noppi fonk lan ko boppam. Kon ñun ñaari tawfiix yooyu lañ ci am. Moo tax danaay wax ne bokk na ci guddi yi nga xam ne góor Yàlla yi guddi yooyu mooy seenub lool yi. Lool yi kenn ku ne xam na ko. Waaw, guddi yi nga xam ne tey juróom-ñaari guddi la ci at mi, daa am juróom-ñaari bëccëg. Bëccëg yi moom suñu toog andi na ko ci Masalik ba wax ne fa kullu man fii sawmiha yaduumu fa sa yanaalu kulla ma yurumu. Neen juróom-ñaari bëccëg yooyu képp ku sax ci di leen woor, am na juróom-ñaari bis yu wëndeelu ci at mi, ku sax ci di leen woor loo sakk ci àdduna da nga ko am. Loolu moom borom xam-xam yi xam nañ ko, def naa wax nañ ko ba tey. Waaye juróom-ñaari guddi yi nag moom nga lu gis ku la ko wax, ndax gëstu bi fa nga àgg doo ko gis, daa bari ci ñàkk xam itam daanaka duñ ko waxtaane. Guddi yooyu nag ku leen di dundal cëri Yàlla yi, cëri Yàlla ya faaw nga bokk ci ña ko yam. Moo taxoon góor Yàlla yi dañ ko daan waajal. Guddi Kazu Rajab da caa bokk. Waxoon naa ko fii daaw, guddi Kazu Rajab la, guddi nisfu saxbaan, guddi laylatul xadar, guddi kori, guddi tabaski, guddi asura, guddi gàmmu. Juróom-ñaari guddi yii ku mën a fexe ba doo ko neenal, Yàlla mën naa def sa diggante sa borom doo ca ñàkk, faaw nga séddu. Kon Yàlla na ko Yàlla yombalal. Kon guddi gii nekk nag nga xam ne mooy genn ci guddi yooyu, te suñu borom kat lépp looy wéet di ko ko defal nga àndandoo mbooloo defal ko ko moo ko gënal. Moo tax mu sos mu wut jàkka ne ku toog sa julli mu fay la, waaye soo demee ca jàkka ja nag looloo ko gënal. Ñu naan wa annal masaajida lillaahi, waaye wa annal buyuuta lillaahi di Yàlla moo bëgg, waaye lu tax mu jaglee fee boppam nag booloo gi la bëgg. Waaw, kon guddi gii nii kenn ku ne mën ngaa dem sam néeg dundal ko fa, waaye def ko ci biir mbooloo mii, ñun ñëpp ñu booloo, loolu Yàlla daf ko bëgg. Kon nañ ko waajal, fexe ba fu 1 heure du matin jotee ñun ñëpp ñu daje fii, ñiy kuréel di kuréel, ñiy durus di durus, ñiy dikkar di dikkar, ñiy jégalu jégalu, ñiy berde berne, waaye xam ci lu baax na ko def ba bët set. Ñu def ko addiyee Sëñ Fallu te bàyyi suñu bopp ak Sëñ Tuubaa nag. Lii daal mooy li nga xam ne mooy soññe bi ñu fa bëggoon def. Xam na ne sonn ngeen, ñëpp sonn nañ, waaye damay wax ne man su ma sonnee ba nga xam ne maanaam mënu maa yëngalub cër ba noppi liggéey bi doo ko tàmbali, fa laay sant Yàlla, ndax damay xam ne foofa la suñu borom di xam ne sama pëseef. Waaw, ki nga xam ne moom ne tëdd na dong la bëgg, waaye góorgóorlu ba bët set te defu ko, dana xam ne li muy def gëm na ko. Wax naa ko léegi sëñ Xaafiya bi ñu ci xalaat man xam ñaar Yàlla damay nattoo guddi yu bari si agsi, damay tas ma doog agsi, ndax yëkk a jiitu la ma ca daj. Waaye teewut nag lu ma tas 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 moom naa farlu. Xam naa yéen ñi may xool sax léegi dana am guddi yoo xam ne da nga xam ne suñu mor mi moom, waaye teewul noonu laa koy bëgg, ndax suñu moom xam ne li may def mënuma ko, waaye mu xam ne nangu naa ko, man loolu ma ci ñor. Moo tax toujours damay wax ne ñu defe ne ñun dañuy fo, wala mu defe ne murid yi seen alal ji dañ koy sànn, cey buñ ñu ko bëggoon jëmale ci fu Sëñ Tuubaa nekkut, kon ñu xam ñoo fonk suñu bopp. Bala nga maa yàqal samay nelaw du sotti. Kon xam leen sëñ Bàmba ngeen di wut, Sëñ Tuubaa képp moo jar a wut nag. Sëriñ bi nag lañu sëñ Bay Jaxate waxoon rek, daa waxoon ne Bàmba wurus bu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ku amub rax yëru la, ab raxa bon day taxa fa. Dégg nga ko, Bàmba wurus bu sell la. Kon Sëñ Tuubaa Yàlla kese la, waayam it dërëm bu sotti la, kon waayam day wér. Waaye Sëñ Bàmba moom day wér. Waaw, Te ku am rax yaru la. Saa ba dërëm bi moom saa ba raxee rek dut xaalis. Waaye koo gis mu rax rek xam ne bu la nee Sëñ Tuubaa it moom Sëñ Tuubaa nekkatu moom, moom mooy wax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa waxu ci moom. Ab raxa ban day taxa fa ab rax moom fu amee caaxaana fa képp moo fi nekk. Fanaanee caaxaan ak fa ba noppi nag te yaakaar na Sëñ Bàmba dalay fay, da ngay nax sa bopp. Daal wax ne xànjar lu dar dar ci wurus xasal fu këpp tëgg di gis xam ne dafay nuru wurus ne du wurus. Wurus du fa. Mooy sëñ Mor Jaañ day lu mu woote woo Sëriñ Tuubaa te fekk na lam ci laxas du dëgg. Kaaw sëñ Amar gi mu ngay gis xam ne kii saay day wax rek waaye Sëñ Tuubaa sax jógewu ko mooy ñooy tëgg yi. Man naa nax ñeneen nag moom ñi nga xam ne moom lu yëngu topp mën nañu bari, waaye gaa yi nga xam ne xam nañ da xam ne saa jëli coow le bëri rek gaa yi waaw xam ne dafay nuru wurus rek waaye du wurus, wurus du fo. Kon Sëñ Bamba mi ñuy tuddoo dañ ko war a wane. Nan la ñuy wanee Sëñ Tuubaa? Mooy suñu bopp, ñun suñu jëmmi bopp ñoo war a doon ay murit saadix. Wane Sëñ Tuubaa du toog di ko wax nii wala nga sol mbubu rëy, déedéet, sa bopp si jëmm nga koy wane. Sëñ Bay Jaxate neen murit dëgg yombul, la yombee nga wax ne am murit laa te doo am murit, te tey ku ne ci moom doo murit nga mer, te pourtant ñu bari bari ñoo xam duñ murit. Maanaam doo murit ak tudd murit bokkuñu. Man nga tudd murit nag moom, ndax ku jébbalu rek ñu lay wooyee murit, waaye nag kàng fóore doo nga ci jàngoo tax nga ne kàng fóore. Waaw, dañoo war a fexe doon ay murit. Sëñ Modou Aminta Fall da ko waxoon muy wax ji moom marqué, nee na ñàkkuk taalibe mënut a weesu jekk ban na saa yow murit nga, nga ne waaw, ñu doog a xam ne murit nga. Nee na ko ndax nuroo ko murit moom boo gisee murit dafa war a xam ki am murit la. Loolu melokaan woo ne su ko defee nag loolu ci la ñu wanee Sëñ Tuubaa, ndax ku la murit la rek man jiwtu leeral ne la kon taalibe Sëñ Bàmba nga. Waaye ba ñoo xam am murit la dana ko laaj ba nga ne waaw, nee na sa ñàkku taalibe foofu la tàmbalee. Kon nan defaraat suñu bopp, te fii ne saa bu ñuy doon ay murit rek di jariñ Sëñ Tuubaa. Saa bu ñuy doon ay murit rek njariñu sëñ bi ak ci, ndax moom loolu dong lay xaar ci ñun. Kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax te xam ne lii ngeen taxawal samp ko Sëriñ Tuubaa moo koy téyel boppam. Waaye fii nu tànt, wax naa ko Baye Cheikh Mbodj, nee naa ko tànt bi ak a neex sëñ Bassirou Sarr, ndax damaa xam ne moom ñam yaroon ñu xam ko, Yàlla dong nga ko ñoroon ak liggéey Sëriñ Tuubaa amul leneen. Fii ba mu koy sanc loolu képp la fa bëggoon. Kon képp ku fi sanc di ko def, yaa ngi rof sa gopp ci toolam di ko ci defal la mu bëgg. Kon tàntal ko fii màggal Kazu Rajab moo ko gënal nag tàntal ko fi ay sabar ak tànn biir, donte mosu ko fee dégg. Kon nañ xam ne bis naka tey ak njabootam ay taalibeem wéttalis nañ ko ci tool Sëñ Tuubaa ba mu nekkoon, Yàlla nañu ci barkeem fekk bi joxe Seydou Wujud. Waaw, ndax damay wax Sëñ Bass day lim am sant Saar taxul mu am ko. Mag ci kër maam Sëriñ Saar taxul mu am ko, daf koo liggéey, ngërëm la am. Man xam naa ci lu wér, te yéen ñii yéen a ma ko gën a xam. Sëñ Bassirou Sarr fii mu toog lu mu bëgg Yàlla fekk si ko ci, tolloon na foofu, te ci Sëñ Tuubaa la ko amee. Maam Cheikh Ibrahima Sarr day nangu naa ne Sëñ Tuubaa gërëm na ko, waaye ngërëm loolee Cheikh Bassirou Sarr jaamu Sëñ Bàmba da koo fésal ba mu ne fang. Wax maanaam nangu lu Yàlla def ci nit dafa baax, te xëy na miinuma ko woon lool lool, waaye damaa am moom ay jataay yoo xam ne la muy néew néew jariñoo naa ci lu rëy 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 ba noppi nag sore ko lool te di ko jàngat. Ndax doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu dox ci Sëriñ Tuubaa, moo tax Cheikh Abdoulaye Sarr mii Yàlla na ko Yàlla dëggal dëggal dañ ci doon waxtaan ci loolu. Mu ne yéen jàngale alxuraan ak di ko jàng moom ngeen donn, ndax Sëriñ Tuubaa foofu la leen liggéeyloo, waaye nun maa leen Sarr nag joxe addiya ak liggéey Sëriñ Tuubaa loolu lañ donn.
Ma ne ko loolu su ma ko waxee naa ko gëm, ndax sëñ Bassirou Sarr. Kon loolu yàlla na fi sax, waaye yéen itam loolu yàlla na sax ci yéen, ndax Sëñ Tuubaa kenn ku ne daa am lu mu la sédde. Waaw, sama xol sedd na guy. Xëy na nag comme da ngeen namoon kàddu gi, moo tax ma xaw ko def aw waxtaanukaay, waaye daanaka waxtaan wi moom gàtt dong la waroon a def, ndax li ngeen fi yendoo ak li ngeen fas yéene fanaane doyoon na sëkk. Waaye yàlla na ma leen yàlla sàmmal, waaye yéen itam yàlla na ma leen yàlla sàmmal, yàlla na leen yàlla sàmm ngir man, waaye yàlla na ma yàlla sàmm ngir yéen. Ma koy tëji ci ne insha allahu taala mbooloo mii ma àndal, xaw ma nuñ tudd, fondation soppe dayra, yéen a xam, waaye man daal xam naa am mbooloo la moo xam Sëñ Tuubaa moo leen tànn ñu ànd ak man. Te li tàmbali ci guddi tey gii di ñëwaat suñu kanam, beneen liggéeyaat bu bees taq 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 seen bët nañ ci tege insha allahu taala. Man nekk ci gannaaw sëñ Amar Diagne, ànd ak yéen di ko def. Xaw ma nag Amar man lu ko xam loo sax ba mboq ko, waaye man maa ko jaayanteeg sama borom, te ci guddi gii laa ko fas. Moo tax ne yàlla guddi gii nii ak maa ñor, wallaahi mel na man kott ma fanaan ci baas bii dundal ko, xàmmeewuma ko ak baas bu fees dell fi mu toll nii. Waaw, ndax man li ma teg sama bët moo ma ñor, waaye xam naa, waaye ndokk na bi nga xam ne fu ma geesoo gis leen. Yéen ñëpp xam ngeen ne ñii fi teew bu doon ab soññeek woote bu metti mooy tax ñëw duñ fi agsi. Moo tax ma xam ne ñu ànd ak man positif lañ ànd ak man, man loolu laa soxla. Ndax damay wax ne fukki nit ñu positif moo ma gënal junni nit ñoo xam ne la ñuy wax gëmuñ ko. Kon yàlla bu seen yaakaar tas, te sëñ Abdoulaye nee na yaakaar du tase fi borom Tuubaa. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi jéglu baax nag sëñ bi. Mbégte mi moo ëpp ak it nammeel gi ak yéene ji. Su ma sañoon lu ma fi wax su fi jógee rek day doon ci yéen njariñ loo xamante ni si ba àdduna tukki du ngeen ko fàtte. Waaye su ma ko mënut it ngeen xam ne sama yéene moom ëpp na ci yéen, te du asakay seen yéene. Moo tax bis bu ma waxee ne sëñ Mor day nit ñi amul say fay, man ne wallaahi da nga ko man maa amul fay ak nit ñi, wallaahi lancim maa amul fay ak nit ñi. Waaye nag yàlla mi ma leen boole ak sëñ Tuubaa am nañ seenu fay. Te sama maam daan wax ne sëñ yàlla kum nar ta fay du la bàyyi nga di ko lebal. Wax naa leen nag ñaar ñii ñoo bokk ay melokaan, muy Sëriñ Tuubaa ak yàlla. Yàlla ba muy yàlla ak tey kenn mus a gis ku séddu ci moom ab cër, te la tax nga séddu ko ci nit ñi xamuñ ko. La nga daj ba mu séddu la ko moom ba dëj ci tege ba mu xam ne jaral na la ko mu door laa jox la may jox benn suñu jàmbaar ji sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Tuubaa mii itam kenn kum masa may dara te defaloo ko dara amul. Mën naa baax ne nga def lu tuuti mu may lu rëy, waaye faaw nga def dara moom. Yéen nag yéen nga defal sëñ Tuubaa. Kon yàlla nañu baaxee, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Kàddu gi moom defe naa ni taalibe yépp na moon nañ ko ak soppee xarit yi, moo tax ñu sàkku jataay bii, ndax kat xol yépp dafa sedd. Defe naa ni tey kun tegal ab bool moom defe naa ni danga ci xéer bu baax a baax. Fi mu toll nii biir yépp ñu ngi waaj guddi gi ngir def ci liñ ciy def. Sa kàddu gii nag dafa dàq lem, wax dëgg yàlla ku ko dégg dalay soññiwaat, noo dox woon ci yoon wi rek da ngay dollikuwaat. Kon sëñ Mor, taalibe yépp dañuy bëgg ngay yëkkat sa kàddu, ñi nekk ci biir réew mi ak ci nekk bitim réew. Kon jërëjëf sëñ Amar, kon nan lay jox kàddu gi, ndax defe naa ni xol yépp dafa sedd, wante toogaay bi dafa yàgg. Dañ la koy jéglu bu baax a baax a baax, ndax kat nii nga jàkkaarloog ñun suñu xol yi day sedd guyyu. Kon nga soññuwaat ñu bu baax, ñaaxaat ñu, ñaanal ñu, ay yëpp faju sëñ bi. Ñu ñaanal la nga gën fee yàgg te ànd ko wér, nga gën fee yàgg sëñ bi te ànd ko wér. Yàlla na nga fi yàgg lool Jaañ te ànd ko wér. Suñu borom dolli la kàttan ak man-man ak wér, ba li nga fas yéene liggéey Serigne Touba, fas yéene ko liggéeyal Mame Mbaye Diagne, suñu borom bi kàttan la ko ba nga eggal lépp ñu ànd ko ak yow. Kon ñu déglu sëñ Amar Diagne, jox ko kàddu gi, bisimilah. Sëñ Amar Diagne nee na mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare.
Kenn ku ne ci turam ak santam.
Sëñ bi nee na mi ngi leen nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam.
Jiital ci nuyoo bi Sëñ Moussa Mbacké bi.
Nee na mi ngi jiital nuyoo bi Serigne Moussa Mbacké mi toog.
Mi nga xam ne moo fi toogee ci kër Serigne Touba.
Mi nga xam si moo fi toogee toogaayam bii ci waa kër Serigne Touba.
Di nuyu nag mboolem ñu fi dajee mépp.
Sëñ Amar nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi dajee ñëpp.
Buñ ko limee, buñ tàmbalee ci moom rek, matal nañ lépp.
Nee na buñ tàmbalee Serigne Moussa rek, matal na lépp.
Mu mel ne li ñu war a wax lépp, Sëñ Mor wax na ko.
Nee na mu mel ni li ñu waroon wax lépp, Serigne Mor Diagne Xadim Xadimul Xadim da koo wax.
Waaye nag lu baax.
Waaye lu baax.
Lu baax du ko yàq.
Nee na lu baax du ko yàq.
Da koy dolli rek.
Da koy dolli rek.
Te ku ñu wommat.
Te ku nu womat.
Ba ne la yoon waa ngi nii.
Ban la yoon wi mi ngi nii.
Loo def lu dul tegu ca.
Loo def lu dul tegu ci yoon wi.
Te fas yéenee waaxu.
Te fas yéenee waaxu.
Wàcc ko, wàccoo.
Wàccoo yoon wi.
Waaye boo tegoo ci yoon wa.
Waaye boo tegee su yoon wi.
Te fas yéenee waaxu.
Te fas yéenee waaxu.
Da nga ca dajeeg lu kawe sa njort.
Da nga sa dajeeg lu kawe sa njort.
Ndax ki la woon yoon wi.
Ndax ki la wan yoon wi.
Ma ngi ci ànd ak yow.
Ma ngi ci ànd ak yow.
Yoon wu ne ci dëkk la jëm.
Te yoon wu ci nekk ci ab dëkk la jëm.
Gan gi jëm ca dëkk ba nag.
Gan gi jëm sa dëkk ba nag.
Waa dëkk baa koy gàttandu.
Waa dëkk ba ñoom ñoo koy gàttandu.
Ñoo koy teeru.
Ñoom ñoo koy teeru.
Ñoo koy teral.
Ñoo koy teral.
Mu mel ni.
Nee na mu mel ni.
Xelu taalibe yi.
Xelub taalibe yi.
Moo taxoon.
Moo taxoon.
Ñu doon def ay safar.
Ñu doon def ay safar.
Su weer wi teroo.
Bu weeru teroo.
Ndakaaru.
Ndakaaru.
Marché yaag.
Marché yaag.
Quartier yaag.
Quartier yaag.
Yëpp.
Yëpp.
Bis bu ne.
Bis bu ci nekk.
Ñu di ko def ay màggalu safar.
Ñu dafa def màggaluk safar ngir waajal safar gi.
Mel na ko dañ koy gàttandu.
Mel ni dañuy gàttanu màggal gi.
Waaye la mu doon baax baax.
Waaye la mu doon baax baax.
Ak la muy yaañ xumb xumb.
Ak la muy xumb xumb.
Daa dajewut woon ak ndigal sëriñ bi.
Daa daje wóorut woon ndigalal sëriñ bi.
Te sëriñ bi nag.
Te sëriñ bi nag.
Ku rangu ci moom ku nekk.
Ku rangu ci moom ku ne.
Soo bëggee def loo xam ne.
Boo bëggee def loo xam ni.
Day doon biddaa.
Day doon biddaa.
Day daal di war.
Day daal di war.
Ka yor kàddu yoon wi.
Ka yor kàddu yoon wi.
Wax leen di tax ngeen di màggal.
Wax leen li tax ngeen di màggal.
Màggalu safar googu ñuy def.
Màggalu safar googee ñuy def.
Di sant le Sëriñ Tuubaa boromam.
Di ci sant le Sëriñ Tuubaa boromam.
Négul ba dem ba ñëw.
Négul ba dem ba ñëw.
Mucc ga.
Mucc ga.
Ak am lam doon wuti.
Ak am la mu doon wuti.
Tax koy sant.
Tax ko di sant.
Bis ba mu génnee.
Bis ba mu génnee.
Jëm ca na tomba.
Jëm ca na tomba.
Bu rëy boobee.
Bu rëy boobee.
Bis boobee.
Bis boobee.
Moom la ne woon moom la def cant.
Bis boobu la woon moom lay def ak cant.
Ndax ku demut ca tool ya kat.
Ndax ku demut ca tool ya.
Jiwoo fa, bayoo fa.
Jiwoo fa, bayoo fa.
Doo góob, doo def dara.
Doo góob, doo def dara.
Moo tax nag ba muy dem moom da doon liggéeyal yi.
Moo tax ba mu demee da doon liggéeyal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Àndul ak doom.
Àndul ak doom.
Àndut ak taalibe.
Àndut ak taalibe.
Àndut ak waajur.
Àndut ak waajur.
Àndut ak kenn.
Àndut ak kenn.
Jenn jëmmam ji.
Jenn jëmmam ji.
Moo demoon di liggéeyi.
Moo demoon di liggéeyi.
Te def na moo dem liggéey, mu ñëwee ngeen añ.
Mu ni woon day dem liggéey, bu ñëwee ngeen añ.
Kon loola bu ci sant ga muy sant bis ca loolee.
Kon loolee muy sant ci loolee.
Kon ba mu demee ba dikk.
Kon ba mu demee ba dikk.
La ko taxoon di dem.
La ko taxoon di dem.
Mu demaale taalibe yëpp.
Mu demaale taalibe yépp.
Ak jullit yëpp.
Ak jullit yépp.
Ndax kat Sëñ Musaa Ka da wax ne.
Ndax Sëñ Musaa Ka daa wax ni.
Bu ñu woonte kon ak demuk Sëriñ Tuubaa gii.
Bu dul woon demuk Sëriñ Tuubaa gi dey.
Kon day nasaraan yi danañ ñu moom tey.
Kon nasaraan yi day ni moom tey.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu demee ba dikk.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu demee ba dikk.
Lépp Luy tax a rey mbooloo.
Lépp luy tax a rey mbooloo.
Jëf nañ ko ci menn moom te mënuluñ ko dara.
Jëf nañ ko ci menn moom te mënuluñ ko dara.
Loola jarul guddal.
Loolee jarul guddal.
Ku xool téere yi.
Ku xool téere yi.
Mbaa nga déglu ñuy wax.
Mbaa nga déglu ñuy wax.
Te nga xam ne loolu lañ def muy seen métier.
Te nga xam ne loolu lee leen def muy doon seen métier.
Nga xam ne xool siira ba rek la ñuy def.
Nga xam si xool siira ba rek la ñuy def.
Da nga ci mën a gëstu lu bari.
Da nga ci mën a gëstu lu baree bari.
Ci ay fitna yuñ ko doon teg.
Ci ay fitna yuñ doon teg sëriñ bi.
Ya nga xam ne fekki woon ko.
Ya nga xam ni fekke woon ko.
Daa génn réew mi.
Daa génn réew mi.
Yooye moom.
Yooyee moom.
Du doon lu ñuy nettali.
Du doon lu ñuy nettali.
Waaye fii ci biir réew mi.
Waaye fii ci biir réew mi.
Bi mu ko daataan génn.
Bi mu ko daataan génn.
Boole nañ ko ak quartier.
Boole nañ ko ak quartier.
Ñu yor seeni fetal.
Ñu yor seeni fetal.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ci ne.
Ca carte ga.
Ca carte ga.
Ñu seet ñi ca gën a mën njam.
Ñu seet ña nga xam ci ñoo sa gën a mën njam.
Kenn ku ne ñu jox la ab cër.
Kenn ku ne ñu jox la ab cër.
Ne buñ liitee.
Ñu ne bu ñu liitee.
Na sa bal bi dal ci cër boobee.
Na sa bal bi dal ci cër boobee. Fe.
Loola ba mu amee.
Loolee ba mu amee.
Ba ñuy liit.
Ba ñuy liit.
Waa ahlu badri.
Waa ahlu badri.
Ñoo ne jalañ.
Ñoo ne jalañ.
Ak seeni ngànnaay.
Ak seeni ngànnaay.
Ñoom de ba leen nasaraan yi gisee.
Ñoom ba leen nasaraan yi gisee.
Dañoo tasaaroo.
Dañoo tasaaroo.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ci nekk.
La nga yoroon rëcc la.
La nga yoroon rëcc la.
Nga daanu fi suuf.
Nga daanu fi suuf.
Kon fii la tàmbalee.
Kon fii la tàmbalee.
Yëkk wañ ko boole woon ca Ndakaaru.
Yëkk wan ko boole woon ca Ndakaaru.
Ngir.
Ngir.
Yafal ko ba mu suur.
Yafal ko ba mu suur.
Ñu tàggat ko ci dañe.
Ñu tàggat ko ci di dañe.
Maanaam ak xeex.
Ak xeex.
Bañ ko booleeg moom.
Ban ko booleeg sëriñ bi.
Ba mu dawee ba jub ko.
Ba mu dawee ba jub ko.
Dafa nërmelu.
Dafa nërmeelu.
La ca am ku ne gis na ko.
La ca am kenn ku ci nekk gis nga ko.
Sëriñ Tuubaa mucc.
Sëriñ Tuubaa mucc.
Ñu dellu gasal ko pax.
Ñu dellu gasal ko am pax.
Taal ko.
Taal ko.
Ba mu tàng.
Ba mu tàng.
Ni ñu defoon.
Nañu defoon.
Sunu maam Ibrahima.
Suñu maam Ibrahima.
Bañ ko ci bëmaxee.
Ban ko ci bëmaxee.
Maasale.
Maasale ko.
Dañoo defe ne sëñ bi la dem na.
Dañoo defe ne sëriñ bi dem na.
Waaye bañ génnee lañ ko gisaat.
Waaye ba ñu génnee lañ gisaat sëriñ bi.
Mu melaat na mu meloon.
Mu mel na mu meloon.
Toog ca deram ba di bind.
Toog ca deram ba di bind.
Ñu ne kon de ñun sëñ bi jaaxal nañu.
Ñu ni ñoom sëriñ bi da leen a jaaxal.
Kon day pexe mi ñuy def daal.
Kon daal pexe mi ñuy def mooy.
Booy boo nu génne ko fii.
Booyee boo ñu génne ko fii rek.
Jëme ko ci réewi tubaab ya.
Jëme ko ca réewi tubaab ya.
Ña nga xam ne ñoo nu colonisé.
Na nga xam ne ñoo ñu colonisé.
Ndax ñu jàppale nu ci.
Ndax ñu jàppale ñu ci.
Lañ mën lépp def nañ ko.
Lañu mën lépp ñoom def nañ ko.
Sëriñ bi wax ne keroog ba ñu ñëwee.
Sëriñ bi wax ni keroog ba ñu ñëwee.
Bañ demee ba ñëw.
Ba ñu demee ba ñëw.
Ba ànd ko jaaxle.
Ba ànd ko jaaxle.
Di ko delloosi.
Di ko delloosi.
Lañ njëkk a xalaat.
La ñu njëkk a xalaat.
Ndax buñ ñëwee.
Ndax bu ñu ñëwee.
Sëñ bi du ànd ak taalibe yi.
Sëñ bi du ànd ak taalibe yi.
Ak njaboot gi.
Ak njaboot gi.
Songu leen.
Songu leen.
Bi ñu agsee ba Njaareem.
Bi ñu agsee ba Njaareem.
La mu leen wax ne leen.
La mu leen wax mooy.
Raamoo masiri ilaa Jurbel.
Ramoo masiri ilaa Julber.
La daa la sasin.
La daa la sasin.
Law aayonoo sirra.
Law aayonoo sirra.
Maa fi séeri maa raamoo.
Maa fi séeri maa raamoo.
Fii ñu ko jëmee.
Fii ñu ko jëmee.
Suñ xamoon.
Suñu xamoon.
Li ko fi saa borom di def.
Li ko suñ borom defal.
Lim bu saa bu ñu fi agsee.
Saa suñ si egsee.
Kon duñ ko fi jéem a indi mukk.
Kon duñ ko fi jéem a indi mukk.
Moo tax bañ agsee.
Moo tax ba ñu egsee.
La leen Serigne Touba wax.
La leen Serigne Touba wax.
Bañ defee ne.
Ban defee ni.
Day fayu moog njaboot gi.
Day fayu moog njaboot gi.
Mu ne afawtu añ laa day. Mu ne jéggal naa samay noonu yëpp.
Mu ni jéggal na noonam yëpp.
Afawtu añ laa day.
Afawtu anil ahdayi.
Turan li wacci man.
Turan li wacci man.
Ngir jëmmi ka nga xam ne.
Ngir jëmmi ka nga xam ni.
Moo doxoon sama diggante ak ñoom.
Moo doxoon ko doxoon digganteem ak ñoom.
Ba mënaluñ ma dara.
Ba mënuluñ ko dara.
Nafaahum li xayrin, moo leen jañ jëmale leen feneen.
Moo leen jañ nag jëmale leen feneen moom sëriñ.
Dàq leen jëmale leen ci leneen.
Dàq leen jëmale leen ci leneen.
Ba moom mucc.
Ba moom sëriñ bi mucc.
Waaye musuta wax oh.
Musa wax uh.
Musuta ne dimbale leen ma.
Musa wax ni dimbali leen ma.
Musuta at moo ko wax neen musuma jox dara.
Neen musa wax dara.
Kon muñam googee mu dem.
Kon sëriñ bi muñam googee mu demoon.
Wax nañ ne keroog ba ñu ñëw.
Wax na ni keroog boobu ba muy ñëw.
Ba mu leen jéggalee.
Ba mu leen jéggalee.
Ca baaxam nga.
Ca baaxam nga.
Gëmewuñ ko.
Gëmewuñ ko.
Dañoo wax ne.
Dañoo wax ni.
Kon léegi de dañ koy jox.
Kon léegi dañ koy jox.
Médaille.
Médaille yëpp.
Croix Racine d'honneur.
Couloir racine d'honneur.
Ñi koy tekkil sëriñ bi.
Ñu koy tekkal sëriñ bi.
Ne laaj sëriñ bi ne loolu mooy lan.
Di laaj sëriñ bi ni loolu mooy lan.
Ñu ne dañ ko bëgg a won ne wa.
Ni ko dañ koo bëgg wan ni ko.
Monde lañ wax bi, monde bi.
Monde bi lañ wax.
Lii nga fi am.
Lii nga fi am.
Garaat bi ñu lay jox.
Garaat bii ñu lay jox.
Kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Ku dul yow.
Ku dul yow Serigne Touba.
Mu ne seen garaat boobu de.
Mu ni seen garaat boobee day.
Auzu billaahi.
Auzu billaahi.
Maa ngi muslu ci Yàlla.
Maa ngi musli ci Yàlla.
Min croix.
Min croix.
Wa min ahli croix.
Wa min ahli croix.
Maa ngi muslu ci croix bi.
Maa ngi musli ci croix bi.
Ak ñi yor croix bi.
Ak ñi yor croix bi.
Te defe na mi ma takkal garaat.
Te defe ni mën nañ koo takkal garaat bi.
Waaw.
Cey Serigne Touba.
Kon kooku.
Kon kookee.
Kenn du moom.
Kenn du sëriñ bi.
Ku am lu kenn amut.
Ku am lu kenn amut.
War a def lu kenn defut.
War a def lu kenn defut.
Kon ki leen doon womat.
Kon ki leen doon womat.
Mbaa boog ki ñu doon womat.
Mbaa ki leen doon womat.
Yooyu ñu doon def.
Yooyee ñu doon def.
Ñu womat ko nag.
Ñu womat ko moom.
Ña doon def loolee di bàyyi nañ.
Ya doon def loolee ñoom bàyyi nañ.
Waaye ki ñu xàllal yoon wi.
Waaye ki ñu xàllal yoon wi.
Teg la ca.
Teg la ca.
Ba noppi ànd ca ak yow.
Ba noppi ànd ci ak yow.
Dañ lay dimbale.
Dañ lay dimbali.
Di sëñ Abdou Khadir rek dafa wax ne.
Sëriñ Abdou Khadir Mbacke dafa wax ni.
Fii de xamuñu fi jàmbaar.
Fii de xamuñu fi jàmbaar.
Kuñ dimbale lañ xam.
Kun dimbali rek la ñu xam.
Kon Yàlla nañ dugg ci ndimbalal Sëriñ.
Kon nag Yàlla nañ dugg ci ndimbal Sëriñ Touba.
Ci saayir.
Ci saayir.
Ak ci baatin.
Ak ci baatin.
Ndax.
Ndax.
Li ko waral ma di leen ko leeral.
Li ko waral mu leen koy leeral.
Mooy bis bii ñu ko teg.
Muy bis bii ñu ko teg.
Muy Kazu Rajab.
Muy Kazu Rajab.
Di 27 fan.
Di 27 fan.
Ci weeru rajab bii.
Ci weer rajab bii.
Nga xam ne.
Nga xam ni.
Ngëneelal Sëñ Falilu.
Ngëneelal Sëriñ Fallu.
Ci bis bii la gane àdduna.
Ci bis bii la gane àdduna.
Waaye nag.
Waaye nag.
Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Tuubaa.
La ko saa borom defal.
La ko suñ borom bi defal.
Def jaarale ko ci Sëriñ Falilu Mbàkke.
Jaarale ko ci Sëriñ Fallu Mbàkke.
Moo tax.
Moo tax.
Xasidam googi ñuy wax.
Xasida googee ñuy wax.
Mafatihul Bisri.
Mafatihul Bisri.
Mu tagg ci Sëriñ Fallu.
Mu tagg ci Sëriñ Fallu.
Ne yow ma rajab.
Ni yow ma rajab.
Kon Sëriñ Tuubaa jëkk a màggal bis bi.
Kon Sëriñ Tuubaa moo njëkk a màggal bis bi.
Yow ma rajab nag.
Yow ma rajab nag.
Yaa faali lan falal xalaaku bi la ma waxoon Sëriñ Fallu na ko yaa yow aji ñaar yow suñu borom mi nga yow mi nga xam yaay borom ngëneel yi.
Daa waxoon Sëriñ Fallu ni ko yow suñu borom, yow borom ngëneel yi.
Bis bii nga xam ne.
Bis bii nga xam ni.
Ci la yonent bi rañaan sallallahu alayhi wa sallam.
Sa la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rañaanoon.
Ñu wàcce ci julli.
Ñu wàccee ci julli.
Sëriñ Tuubaa ñëw.
Sëriñ Tuubaa ñëw.
Bis boobu ñëw.
Bis boobee ñëw.
Sëriñ Fallu.
Sëriñ Fallu.
Gane ci àdduna.
Gane ci àdduna.
Moo tax Sëriñ Fallu.
Moo tax Sëriñ Fallu.
Ca waxi reeyam ja.
Sa waxi reeyam ja.
Jam daan wax nit ñi ree.
Jam daan wax nit ñi di ree.
Daf na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Daf ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Daf na layet.
Daf ni layet.
Mu ne cëpp.
Mu ni cëpp.
Kon.
Kon.
Ku màggal bis bi.
Ku màggal bis bi.
Màggal nga loo xam ne.
Màggal nga loo xam ni.
Màggal ko ci ndigalal sëriñ bi.
Màggal ko ci ndigalal sëriñ bi.
Màggal ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Màggal ko ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ndax ba mu wàccee, bañ ko, ba mu rañaanagu dem.
Ndax ba mu rañaanagu dem.
Moog yonent yëpp yem.
Moog yonent yëpp ñoo yemoon.
Waaye dem googu mu dem.
Waaye dem googee mu dem.
Ñu wàcc ci moom julli.
Ñu wàccee ci moom julli.
Ñëw jox ko xeetam wi.
Ñëw jox ko xeetam wi.
Wàcce ci moom alxuraan.
Wàccee ci moom alxuraan.
Ci weeru koor.
Ci weeru koor.
Wàcce ko ci xeetam wi.
Wàccee ko ci xeetam wi.
Téere yi bari na.
Téere yi bari na.
Waaye téere bi alxuraan rek.
Waaye téere bi alxuraan rek.
Moo faw ko téere yëpp.
Moo faw ko téere yëpp.
Yonent yi bari na.
Yonent yi bari na.
Sëriñ Yàlla dafa wax ne.
Yàlla dafa wax ni.
Laa nufarriqu bayna ahadin, kenn du teqale.
Kenn du teqale.
Ci yonent yi kenn kenn.
Kenn kenn.
Waaye kii nag.
Waaye kii nag.
Bu dul woon moom.
Bu dul woon mooma.
Ñooñee duñu am.
Ñooñee duñu am.
Yàlla wax ne.
Yàlla wax ni.
Lu ma bind.
Lu ma bind.
Yonent bee tax sallallahu alayhi wasallam.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax.
Kon nag.
Kon nag.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ak màggal bis bii.
Ak màggal bis bii.
Dafa mel ni ndigal la.
Dafa mel ni ndigal la.
Ndax loo xam ne.
Ndax loo xam ni.
Boo koy def.
Boo koy def.
Yaa ngi koy defandoog sa borom.
Yaa ngi koy defandoog sa borom.
Di ko defandoog malayka yi.
Di ko defandoog malayka yi.
Ndax Yàlla wax ne.
Ndax Yàlla wax ni.
Inna Allaha wa malaikatahu.
Inna Allaha wa malaikatahu.
Man Yàlla ak sama malayka yi.
Man Yàlla ak sama malayka yi.
Dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dañuy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Digal naa leen yéen war a gëm yi.
Kon digal naa leen yéen way gëm yi.
Da ngeen di julli ci yonent bi sallallahu
Na ngeen di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Moo tax ñi nga xam ne dañoo dégg ay wax.
Moo tax ñi nga xam dañoo dégg ay wax.
Dañu wax ne.
Dañoo wax ni.
Ka gën a nay.
Ka gën a nay.
Du ko denc xaalisam bañ koo joxe.
Du ko denc ab xaalisam bañ koo joxe.
Ka gën a nay ci jullit yi.
Ka gën a nay ci jullit yi.
Ci bindeef yi.
Ci mbindeef yi.
Mooy ki dégg.
Mooy ki dégg.
Ñu tudd.
Ñu tudd.
Turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Turu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Te moom julliwu ca.
Te moom julliwu ca.
Kon foo déggee ñu tudd turu rek.
Kon foo déggee ñu tudd tur wi rek.
War nga caa teg sallallahu alayhi wa sallam.
War nga caa teg sallallahu taala alayhi wa sallam.
Kon guddi gi.
Kon guddi gi.
Yóbbaale na lépp.
Yóbbaale na lépp.
Yàlla nu Yàlla tàbbale lépp.
Yàlla na Yàlla tàbbale lépp.
Ndax kat fi mu ne.
Ndax fi mu ne.
Màggal gii.
Màggal gi.
Gannaaw màggal gu mag gii nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa.
Gannaaw màggal gii nga xam ci mooy màggal gu mag gi, muy màggalu Sëriñ Tuubaa.
Nii mu toll.
Nii mu toll.
Ak nii mu mel.
Ak ni mu mel.
Genn àggu fa.
Genn àggu fa.
Waaye yëpp nag dañuy dox rek.
Wante yëpp dañuy dox rek.
Waaye daa jiitu.
Waaye daa jiitu.
Kon.
Kon.
Yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba.
Yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne Touba.
Yàlla nañ ci daje xéewali Serigne Fallu mi tax ñu di ko def.
Yàlla nañ ci dajee xéewale Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ci moom moo tax ñu koy def.
Ndax kat.
Ndax kat.
Aji laaj ji.
Aji laaj ji.
Bu dee ku ñuy dimbale.
Bu dee ku ñuy dimbali.
Fa sàlloo ahla sikri, dañuy wax na ngeen laaj, na ngeen di laaj war borom xam yi.
Dafa wax ne laaj borom xam-xam yi.
Yéen ñi nga xamul, xëy na xamul.
Yéen ñi nga xam si xamu leen.
Jékki-jékkiwuñ rek.
Jékki-jékkiwul rek.
Naan ci la Sëñ Fallu gane woon àdduna.
Naan ci la Serigne Fallou Mbacke gane woon àdduna.
Sëriñ Modou Bousso.
Serigne Modou Bousso Dieng.
Moo ko ñaanoon.
Moo ko ñaanoon.
Ngir di ko màggalal.
Ngir def ko màggal.
Mu jox ko ci ndigal.
Mu jox ko ci ndigal.
Kon nag.
Kon nag.
Ka ko ñaanoon.
Ka ko ñaanoon.
Ak ka ko jox ndigal.
Ak ka ko jox ndigal.
Yàlla nañ dugg ci seen diggante.
Yàlla nañ dugg seen diggante.
Ñu yóbbaale ñu ci lépp.
Ñu yóbbaale ñu ci lépp.
Ba lépp luñ ci def rek.
Ba lépp luñ ci def.
Daje ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Daje ngërëmal Serigne Touba.
Ak ngërëmal Sëriñ Fallu Mbàkke.
Ak ngërëmal Serigne Fallou Mbacke.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Sëñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Ndax.
Ndax.
Am nan fulla ju toll ne.
Am nañ fulla ju toll ni.
Lépp loo xam ne.
Lépp loo xam ni.
Jëmut.